أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, noo ngi koy ñaan moom borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, yal na nu Yàlla may ñu yendu ci jàmm. Mbokki jullit yi, ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey rek, ñu toll ci salaatul xusuuf wala kusuuf, julli gi ñu war a julli bu ñu jàppee jant bi ci niñ koy waxee wala weer wi. Mbokki jullit yi, est-ce que xam ngeen ne jàpp jant wala jàpp weer ay njëriñ def cee nekk yoo xam ne ñun jullit ñi def ñuy jëriñ? Ndax xam ngeen ne borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran ne wa ma nursilu bil ayaati illa taxwifan. Man Yàlla tabaraka wa taala duma yónni, duma feeñal ay kéemtaan, ay màndarga lu dul pour tiital nit ñi. Allahu akbar. Jant bi ni mu toll, weer wi ni mu toll, suuf si ni mu toll, nga xam ne yowmal qiyaam buy jot Yàlla da leen di fénqale, àddina bi takk, ñu explosé. Wa jumia somsu wal qamar, Yàlla mbëkkalante diggante jant beeg weer wi, ñu explosé ñoom ñaar, àdduna tàkk. Kon loolu buñ gisee màndarga suuf si muur jant bi ba lumière bi demul ci weer wi, wala weer wi muur jant bi ba lumière bi yeggul ci suuf si, kon loolu màndarga bu rëy la ci lu ñu war a tiit dellu ci Yàlla. Wa ma nursilu bil ayaati illa taxwifan, duma wone ay aaya, ay kéemtaan, ay màndarga lu dul pour doomu aadama yi dañ cee war a daytalu tiit dellu ci borom bi tabaraka wa taala. Borom bi ne wanu xawwifuhum fama yaziduhum illa tugyaanan kabira. Borom bi ne léeg-léeg ma tiital leen, waaye ndeke tiital gi ma leen di tiital, au lieu doomu aadama yi tiit dellu ci Yàlla, waaye dañuy gën a bew. Comme tey feebar bi di corona bi rek, virus bu bon bi, au lieu ñu tiit dellu ci Yàlla, waaye ñun dañoo gën a fittirlu, dañoo gën a wone sunu reewande, dana gën a wone sunu dëgër bopp ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Wa nu xawwifuhum, borom bi ne dama leen di tiital, waaye fama yaziduhum, du leen dolli illa tuxyaan, lu dul mbewte kabiran gu rëy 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 rëy. Dama leen di tiital, waaye loolu pour mu delloo si leen, ndeke ñoom dañoo lànk, tiituñu, dañoo gën a bew. Mbokk yi, jant beeg weer wi, asamsu wal qamar min ayatillah, jant ak weer ci kéemtaanu Yàlla yi la bokk. Na ngeen yëg ne fa iza qaamatil qiyaama kuwirati sams wa xasafa al qamar. Bis bi sunu borom subhaanahu wa taala di taxawal yowmal qiyaamati, Yàlla day ñore jant bi, daa di effacé weer wi, mu mbëkkante leen ñoom ñaar, ñu explosé. Borom bi tabaraka wa taala, wa qad jaala allahu alxusuuf walkusuuf fi dunya tazkiran lil ibad. Borom baa ngi wone jàpp jant wala jàpp weer wala muur weer wi wala muur jant bi ci àddina. Ñun ñi nekk ci àddina fekke ko di dund, lan lañu war a jural? Mooy Yàlla day avertir jaam ñi, di leen fàttali ëllëg yowmal qiyaam, bis buy jot, ni Yàlla nara jaar ba mu jot, ni ko Yàlla nara wonee ci jant beeg weer wi ba mu jot, loolu la Yàlla di won. Moo tax mbir yooyu su amoon, yonent bi moom comme xam na, day tiit dem ca jàkka ja di julli di ñaan Yàlla, ndax moom xam na, nun xamunu. Waaw, ñun la asamaan di xiin, ñu sol sunuy caaya, sol sunuy cabar, sol sunuy yére, ànd ak sunuy jabar ak sunuy njaboot, di yuuxu di tëgg. Maam Yàlla dañuy walangaan ngooxi ngoox, di yuuxu di tëgg sunuy sabar. Waaye yonent bu asamaan xiinoon, yonent bi day onk, mel ne jigéen juy matu, di dugg di génn, di dugg di génn. Yaay Aysa ne ko lu xew? Mu ne ko niti Aad nii la woon, asamaan xiin ñu dafa ne taw la. Nitu Luut nii la woon, asamaan xiin ñu dafa ne taw la. Nitu Samud nii la woon, asamaan xiin ñu dafa ne taw la, ndeke mbugal la. Mbokk yi, wa kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam inda hudusi hazihi al aya al azima yafza'u ila salaa. Sunu yonente alayhi salaatu wasalaam, mbir yu mel nii su xewoon ci jamonoom, day tiit, daw fëx jëm ca jàkka ya di julli. Aïcha radiyallahu anha nee na, soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, xashafat assams fi xayaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, fa xaraja ila al masjid, fa saffa annaas waraahu, fa kabbara, faqtara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qiraatan tawila, summa kabbara, fa raka'a rukuan tawilan, summa qaala sami allahu liman hamida, comme niñ ko jànge woon barki démb ci hadis ba. Ndey Aysa ne Yàlla muur na jant bi ci jamono yonent bi, yonent bi génn fëx jëm ca jàkka ja. Yenn saa yi sa hadis bi ci yeneen riwaaya dana yonent bi dafa tiit ba ba muy daw di génn dafa jaawale mbalaanam ak mbalaanu soxnaam. Dañ ko dab ci yoon bi ne ko mbalaanu kenn ci soxna yi nga yóbbaale, bii nga yóbbaale du sa kaala. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Lu tiit loo yonent bi ba mu jaawale mbalaanam ak mbalaanu soxnaam. Laa ilaha illallah. Dañ koo dab ci yoon bi ne ko dangaa jaawale. Allahu akbar. Waqad xaraja annabi sallallahu alayhi wa sallam ila salaati kusuuf fazi'an xaa'ifan hatta annahu axaza libaasa zawjatihi badalan min ridaihi xata'an. Allahu akbar. Li inshigaali zihnihi bi qiyaami saa. Yonent bi, mbir mi dafa am, yonent bi tiit fëx ba këf benn ci mbalaanu soxla yi, jaawale ko ndax tiit gëmu tiit, ndax xelam dafa dem ci yowmal qiyaamati. Hatta adrakahu saxsun xalfahu bi ridaihi. Benn waay moo ko dabak mbalaanam ne ko yaa rasulallah, yaa rasulallah, boobu du sa mbalaan, mbalaanu soxna yi la, sa mbalaan a ngi nii. Hadis baa ngi ca Muslim, mbokk jullit yi. Doomu ndey, jàpp ngeen ne lu tiitloo yonent bi ñun waruñoo tiitloo. Jàpp ngeen lu yonent lu jaaxal yonent bi ba mu jaawale ay yéreem, ñun war ñoo jaaxal. Jàpp leen lu yonent bi xelam dem ba mu jaawale, loolu ñun warul yóbbu suñu xel. Allahu akbar. Yonent bi gis jant bu muuru mu jaawale kook yowmal qiyaamati, parce que xam na ne yowmal qiyaam buy ñëw lii mooy màndarga bi. Mbokk yi, jumhurul ulama jàngale nañ ne julli muur weer wi dafa war, sunnatun muakkada, sunna bu ñu feddali la, bu dëgër la, du farata waaye sunna bu ñu dëgër la. Ñenn ci boroom xam-xam yi sax ñoom zahaba ahlul ilmi ila annaha waajiba, ñenn ñi ne dafa war, ñenn ñi fardu kifaaya la waaye farata la, waaye ñenn ñi buñ ko defee wàcc na ñeneen ñi, ndax rek dëgër gi mu dëgër. Doomu ndey, ñaar bu ñu dajee jàpp jant wala jàpp weer, ñoom ñaar bu ñu dajee julli farata, dañuy njëkk a julli farata ba pare doog a julli julli googu. Jàpp jant wala jàpp weer bu dajeeg julli farata dafa dajeeg Julli tisbaar wala julli takusaan wala julli timis wala julli gee, farata bi la ñuy julli ba pare daal di julli julli jàpp jant wala julli jàpp weer. Doomu ndey, mën nañoo yem ci tomb boobu ci njëriñu julli jàpp jant wala julli jàpp weer ba subaak jàmm. Di jéggalu mbokk yépp. Jazakumullahu xeyran. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.